Am na benn labbe bu ñu daan wax Buhayra, ab nasaraan la woon nag, waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu, ñëw xool si jëgg bi. Bi mu leen di xool, gisaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gis ci mboolem màndarga yi nubuwa yi mu jàngoon ci téere yam jàng, màndarga yi nubuwa yëpp gis na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ni ko nag, kii ma gis nii, na nga ko moytul yahuud yi, ndax gis naa ci moom màndarga yoo xam ne te yahuud yi ñoo am ak kañaan lañ, bu ñu ko gisee nii ma ko gisee mën nañoo def ay pexe ngir rey ko, kon na nga leen moytu ak moom. Mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonente bi delluwaat Màkka. Bokk na ci li sabab gaaw gaa dëpp sax. Bim amee 6 at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, la yaayam ànd ak moom dem Yasriba di seeti ay nijaayam, ndax Yasriba googu fa la cosaano. Yasriba kon mooy Madina léegi. Ñu wax ne bi yonente bi tollee ci 6 atam ci la yaayam ànd ak moom dem Yasriba ngir bëgg mu seeti ay mbokkam, moom itam mu mën a siyaare jiwaale xabru boroom këram boobu noppalu woon muy Abdullahi, ndax foofa lañ ko denc. Bu mu ànd ak yonente bi dem ànd ak Ummu Ayman, mu téyel ko nga xam ne mu daan téye yonente bi sallallahu alayhi wasallam topp ci seen ginnaaw. Bañ nekkee Madina am nañ fa lu mat weer. Bañ fa jógee di dellu Màkka, ci yoon wi ci diggante Màkka ak Madina ci la wéradee moom soxna si, moom yaayu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci béréb bu tudd bu ñuy wax al abwa. Abwa googu ci la ko wéradi gi dikkale, daal di metti, mu amub diir daal di noppalu. Bi mu faatoo foofu yi lañ ko denc. Kon yaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko denc ci béréb bu ñuy wax al abwa ci diggante Makka ak Madina. Ndax bi yonente bi amee 6 at mu di ko yóbbu ci ay mbokkam ak bëgg a siyaare jawaale barab boobee, bi mu dëppee la ko tawat jooju daaneel, mu daal di faatu, ñu denc ko ci diggante bi muy béréb boobu ñuy wax al abwa. Ummu Ayman daal di dellu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko Makka. Bañ ko delloo Makka nag, kon mu nekk ci loxol maamam Abdul Muttalib. Mu am ci moom yërmaande ju kawe joo xam ne ma su maanaam doomam yam daan yar miinuñu woon yërmaande jooju seen diggante ak moom, waaye moom am na num fonke yonente bi ba wax nañ sax ni buñ masaan lalal Abdul Muttalib laltaay googu, yonente bu ñëwee ci digg ba lay toog. Buñ ko te doom yi kenn ci mës sa ñeme lu mel noonu, dañ daan toog ci wetu laltaay googu, waaye buñ ko bëggee yëkkati leen di wax ni leen bàyyi leen ko, ndax sama doom ji mbir mu mag a ngi ci moom. Loolu Abdul Muttalib daana ko wax. Waaye nag diir bu gàtt la am ak moom ci yar boobu, dal di faatu moom itam. Bi mu faatu moom Abdul Muttalib, kon yar bi toxu ci baayam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib. Abu Talib mook baayu yonente bi ñoo bokk ndey ak baay, shaqiiqam. Léegi moo jur Sayyiduna Aliyun karamallahu wajhahu. Léegi ginnaaw bu yar bi toxoo ci Abdul Muttalib, ci Abu Talib moom yi la dem. Kon Abdul Muttalib yar na ko 2 at, waaye 2 at rek la am ak moom nag daal di faatu. Yar bi toxu dem ci Abu Talib. Abu Talib bi fonk ko lool, di ko teg ci wetam, nga xam ne ñooy bokk fu ñuy tëdd, laltaay gu ñuy tëdd ci peggam la koy tëral. Mu doonoon ko amuk doylu, doon sax misaal ci ak doylu moom yonente bi sallam, doylu lool, sori lool it jikko yu sew yi gone yi daan dund ci jamono yi. Gone yi liñ aada woo woon a def ci ay jikko yu sew, naka jëkk daf ko sori, kenn mësu ko ko xamel. Waaye njëriñ googu mu nekkoon nag am na jeexit ju bàyyi ci moom. Li ko maamam ak baayam di fonk fonk, yëg na ak jërim, yëg na ko ci xelam. Xëy na loolu moo tax alxuraan di wax ak moom, yàlla di wax ak moom ci alxuraan ni ko alam yajidka yatiman fa aawa, ndax fekku la nga doon ab jërim mu féetewal la boppam. Tukki bi mu tukki woon dem Saam, yonente bi bi mu demee ba toll ci 12 at, baayam bu ndaw boobu di Abu Talib bëggoon na tukki dem Saam. Saam nag yaakaar naa jamono bi ñu toll moo mooy Syrie, mooy ci booru Syrie la, booru dig-digale yëpp Saam lañ ko daan wooye. Mu doon dem Saam ci.
Ci tukkib commerce bu mu doon defi, waaye taqoogu yonente bi taqoog moom ak ñàkk gum ko mën a ñàkk a mën a muñ moo tax mu ànd ak moom yóbbaale ko Saam. Bañ demee Saam ba wàcc fa ñuy wàcc, ñoom jëgg bépp jëgg bu commerçant yi jógee Màkk yëpp, bañ wàccee fa ñuy wàcc, am na benn labbe bu ñu daan wax Buhayra, ab nasaraan la woon nag, waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu, ñëw xool si jëgg bi. Bi mu leen di xool, gisaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gis ci mboolem màndarga yi nubuwa yi mu jàngoon ci téere yam jàng, màndarga yi nubuwa yëpp gis na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ne ko nag kii ma gis nii, na nga ko moytul yahood yi, ndax gis naa ci moom màndarga yoo xam ne te yahood yi ñoo am ak kañaan lañ, bu ñu ko gisee nii ma ko gisee mën nañoo def ay pexe ngir rey ko, kon na nga leen moytu ak moom. Mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonente bi delluwaat Màkk. Bokk na ci li sabab gaaw gaa dëpp sax muy loolu yi ko labbe boobu wax. Yonente bi fekke na xare bu ñuy wax xarbul fijaar ak xilful fudul. Xarbul fijaar bi yonente bi amee 20 at la fekke xare boobu, muy ab xare bu doxoon diggante Xuraysin ak ña ko jàppale ak geneen giir gu ñuy wax Xays ak ña ko jàppale. Mu doon xare bu metti bu xewoon ci diggante Makka ak Taif, ci béréb bu ñuy wax Naxla, fa la xare boobu xewe woon. Mu doon xare bu tar, ñu xotti ci lu bari ci ormay Makka, ndax Makka dafa doon dëkk boobu dañu ko wormaal worma ju toll ni kenn du fa bëgguñ fa, kenn du fa rey kenn, kenn du fa faat bakkan, duñ fa dagg ak garab, ba ci aw teeñ sax dañu ko fay moytoo rey ngir wormaal guñ wormaal béréb boobu. Xotti guñu xotti nag ormay béréb boobu, xeex fa ba tuur fa ay deret, moo tax ñu tuddee guerre boobu xarbul fijaar. Ginnaaw bi mi ngi dañoo mujj yéwénoo ci seen diggante ba xare bi jeex. Ginnaaw bu xare boobu jeexee nag la mbooleem kilifay Xuraysin yi woote ca penc waxtaan, def lu mel ni assemblée nationale, ni léegi daal dañu bëgg Màkk gii képp ku fi duggati, moo xam ci waa dëkk bi nga bokk, moo xam ab jaambur nga ak foo mën a bàyyi ko, képp ku la fi tooñ nan takkutoo ñun ñëpp topp la ba tooñaa ngi joojee ngi delloo ko borom. Ñu waxtaanee ko ñu daal léegi kuñ fi mën a tooñee ci biir Màkk rek na ñëpp takkutoo jàppale kookee ñu tooñ, moo xam ku dëkk ci dëkk bi la wala ku fi dëkkul la. Loolu yi moo tax moom la ñuy tuddee xilful fudul. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Màkka di fekk naa fa ca kër Abdullahi ibnu Judaan ak bennoo ak lonkoo goo xam ni buñ ma ko bëggoon a jaayee jur yu xonq yi te muy ay gileem, mbooloom gileem jëralu ma ko, maanaam buñ ma bëggoon a jox mbooloom gileem ngir weccee ma ko lonko googee ma gisoon, duma ci ànd, duma ko d'accord. Léegi lonko gee moom ma koy gënal ndax dëgg gum jaar ci dëgg. Daal di wax ne lonko googee de buñ ma ci woowoon ci islam sax danaa nangu, ndax dafa mel ni dafa dëppoo ak dini islam jim ji ko Yàlla teral leen mu di ko woote. Mooy ni biir Màkk gii nañ fexe ba ku ñu fi tooñati ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk, ñun ñëpp nanu takkutoo jàppale la yow mi ñu tooñ ba ñuy fab sa tooñaa ngi delloo la ko. Yonante bi ni fekk naa fi lonkoo goo xam ne buñ ma ci wooyoo woon ci islam sax dinaa ci d'accord.